Ay ci jërëjëf, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM. Wax naa ni dëggantaan la rajo leader RFM, l' émission RFM, la rajo leader dëggantaan, l' émission leader Abba No Stress. Xam ngeen ni animateur leader dëggantaan, c'est tous les jours, ah, du lundi ba jeudi. Of Mbaye, tey da nga ko jël si. Waaw, Of, yow mën naa xam fi nga nekkoon ba heure bi? Est-ce que ok, loolu dinañ ko waxtaanee ci kanam. Ma dalal suma invité. Xam ngeen ni yéen ñëpp ne booy bii nga xam ni moom laa invité mooy kii yëngal réew mi fi ñu toll nii, téye ko, parce que li tax mu yëngal réew mi mooy problème yi nga xam ni mooy problème conjugaux yi, problème yi nga xam ni moom la ñuy dund ci couple yi, moom la laal. Et puis utiliser ay mots yoo xam ni nit musul nekk ci couple te utiliser woo mots yooyu. Xam nga, xuloog sa gel, jékki-jékki jël téléphone bi mel ni ku koy woo, hésité waat, daal di bàyyiwaat. Dafa maa dal, dalaat ma, dal na ay paa yu bari, ay paa yu bari woo nañ ma ne ma booy bi laal ma numéro ma. Je te jure. Mais Dia, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar Baye Fall bi, di la di kontaan bu baax si teewaay bi.
Ñoo la gën a bégg.
Ak saa di nuyu ñëpp, di nuyu ñu nekk si Instagram bi nii di suivre live bi.
Jaajëf, jaajëf.
Salaam, salaam, salaam sama gars yi, les amis de Abba, les amis du monde, ñu ngi leen di ziar.
Yeah, donc fi ñu toll nii, pour ñu waxtaan, dañ koy def étape par étape. Dañuy commencer ci waxtaan bi peut-être ci commencement bi, parce que invité nañ la peut-être ci plateau bu nekk, mais boo ñëwaatee ci plateau bu bees, peut-être am na koo xam ne mosulaa déglu. Tey mu lay soog a dégg. Am na koo xam ne peut-être yàgg na laa déglu, am yu ko échappé ci yow. Damay bëgg ñu commencer réer, même bu dee commencé woo foofu, mais bokk na ci son yi nga xam ni bokk na ci sa commencement carrière rek yooyu. Donc nañu di déglu réer, ñu ñëwaat léegi Aliou Ba, ñu waxtaan ak Jahman, suñu invité. Ayca.
Dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon. Weddi li ma doon, fa ma jóge woon, gas def ci kàmb la ma bàyyi abe woon.
Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama réer, xaw ma lii lan la nii.
Ku may gindiwaat
ma mën a ñibbi waat.
Àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doon tey, dinaa déglu tey, duma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may.
Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay.
Dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
Toppandoo ma duggaloon ci roy beneen xeetu life, weddi li ma doon réer, topp sama bakkan. Waay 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 waay. Léegi dem naa ba xamatuma man may, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan.
Waay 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 waay.
Jogaani woon beneen culture. Tey la jam na
te gisuma ko mën a masa.
Ayca, ayca, jaajëf. May nuyu xosaas yi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy followers yi nga xam ni ñu ngi ñuy xool yëpp, di ñu bàyyi xel via fi nga xam ne mooy Instagram. Mais tey Dia, bu ñuy dugg ci waxtaan bi, li ma lay njëkk laaj bokk na ci say début, naka la demee say début? Peut-être mën naa ni ci li nga xam ni mooy hip hop bi, say début ci li nga xam ni moom mooy ci art bi ak yooyu, say début.
Waaw, di nuyuwaat waa Njaareem yëpp, ah. Sama fu ma jógee. Donc bon, là où on a commencé, fi nga xam ne foofu lañ commencé. Donc début moom, comme nu muy demee rek, day difficile. Donc xam nga, tout d'autant plus que ñun ñu nekk si benn région boo xamante ne réalité yi du carrément ay affaire de way ak yooyu. Religion bi moo fa gën a dominer, muy Jurbel ak mouridisme bi ak yooyu. Donc ñu nekk nag ab si groupe boo xamante ni Express, man maa mujjee ñëw si groupe bi en tant que lead vocal. Au début Sell Mind la woon ak Bra. Donc ñoom ñoo commencé woon yooyu. Léegi mu nekk ay deux personnes yoo xam ne ñu ngi woon ci ñaari groupe yi différents, mais ku ci nekk talent bi mu amoon dafa amoon doole. Après ñu ay nit regroupé leen pour ñu commencé ñu def ñoom pour ñu def benn groupe. Donc man ma rejoindre groupe bi en 2000, commencé di def ak ñoom, mais mu nekk début difficile parce que déjà sama papa bëggul musique. Donc nanguwul ma def musique. Donc ak turandoom de sëriñam la ma tuddee. Donc man Abdoulahad laa tudd. Donc mu xaw a defe difficile nag. Sama yaay rek moom moo nekkoon mère bi, moo nekkoon koo xam ne nii xawoon na di ma jàppale, mais paa bi moom musul bëgg, musul bëgg, du bëggul ba léegi. Donc c'était benn ay problème la, mais ñu continuer ak gëm-gëm di def, di jàngale en même temps, ba ni ñu amee bac ñëw Dakar. Parce que bon, ñoo décidé nag, bon, li ñu motivé woon ñu gën a sax jàng mooy pour ñëw Dakar, parce que Dakar la affaire yëpp amoon, ay infrastructures yi, studio yi ak yooyu. Léegi ñu ñëw Dakar pour gën a concentré aussi études yi en plus ci jàng bi, ci musique bi.
Donc ñu ñëw fii, macha Allah, suñ premier album nekk meilleur album de l'année avec Sama Baat, moo njëkk a génn. Moo njëkk a nekk hit donc déjà boo xamante ni ñëpp xamoon nañ ko, ñëpp ko doon wayandoo. Sama baat doon seen baat donc.
Ñu jógee di am ñoom baat.
Donc waaw, xam naa ne loolu génération bi dañ koy fàttali, dañ koy fàtte. Après réer, donc album, ñaari album yu génn yëpp ay meilleur album de l'année lañ ko primé. Donc mu nekk début yu difficile, mais début yoo xamante ni aussi amoon na ay perspectives yu bëri yu nekkoon autour et yu positif en fait. Voilà.
Ok, donc naka nga def ba dugg ci nag? Lan moo la pousse, lan moo la motivé ba nga xalaat ni yow da nga war a way?
Man à la base nag dama doon sikkar. Donc dama nekk si benn famille boo xam ne ay Baay Faal lañ, dañuy sikkar rek. Donc ci loolu laa juddu, ci monde boobu, ñëw gis gars yi di bàkk, ñii di sikkar, ñuy saam ay sàkk guddi àjjuma dañ doon sikkar sama kër. Sama buntu kër moo nekkoon QG wu Baay Faal yi nekk Jurbel yëpp. Chaque guddi àjjuma ku ci nekk looy def da nga koy bàyyi ñëw foofu. Donc ci loolu laa màgg, ci yaa di ci di sikkar, di sikkar ba am si voix, parce que bon, bëgg nag way di ko def, parce que à bas âge di déglu façon musique bu nekk. Donc loolu moom ma motivé à un moment donné ak musique yi ma doon déglu, ay UB40, ay influence la woon pour man, ay Phil Collins, parce que dama nekk jeune doon déglu ay musique yoo xam ne ñoo ma mag. Doon ma woon déglu sax musique boo xam ne man ak amoon na sama âge, parce que dama doon xool Phil Collins, su ma ko doon déglu damay am ay, dama ciy sentir sama bopp. Donc mu am mélodie, ay musique bu am ndaysaan boobu noonu, dama ko yàgg bëgg déjà, dama ko doon retrouver ci Phil Collins. Donc loolu moom ma gën a poussé à ce que ma continuer di def musique.
Ban xeetu rawaan nga amee yow? Ban xeetu rawaan mooy sa rawaan? Parce que mënuma comprendre spiritualité bi nekk say wayjur, ah, nga juddoo ci dëkk bu mel ni fi nga xam ni moom mooy Njaareem ak yooyu. Bëgg indi ay no Phil Collins, dama ko teel a get ay Phil Collins.
Waaw.
Ban xeetu rawaan nga am yow? Est-ce que say rawaan duñu ay nit ñu weex?
Mën naa am.
Ay rawaan yu blanc. Donc loolu daal mooy sa source d'inspiration, moo la pousse indi la ba nga bëgg li nga xam ne mooy musique.
Ouais.
Mais ñun du ñu réer bu ñu la gisee tey nga ànd ak ku mel ni suñu sang, ah, di doomu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nga xam ne Seydina Ousmane ay maamam, kooku maam Thierno Ibra Fati mooy maamam, bàyyi aw Balla ak Modou Aw Balla, rakk la rëkk la, borom mbax na cur cat ja, borom ndombay baat ya tërë ba bët gi. Tey boo ànd ak sëñ Axma Sikar, c'est parce que da nga delloo buum ca mboy mboy. Loo tàmmoon la, loo xamoon la.
Waaw, loolu nekk na loo xamante ne d'abord moo ngi koy siyaar. Donc relation bi ñu am entre sëriñ ak taalibe la d'abord.
Mbacké siyaar.
Donc mu nekk loo xamante ni tey jii soo xoolee, pour être vrai, donc son boobu bokk na ci son bi nga xamante ni à part ay réer ak yooyu, son bi ma exposé si beneen grand public bi.
Daaw géej moom yéen a màggal màggal.
Voilà, waaw, public la boo xamante ni après daf ñu permettre ñu am public bu gën a mag, ay nit yu gën a mag. Donc mu nekk son boo xamante ni dama si doon retrouver samay empreinte yu yàgg yoo xamante ni ci man la d'abord. Moo tax xëy na mu demee noonu ak moom li mu ci bokk sax. En toute humilité, je dirais que moom xëy na li mu ci bokk moom moo tax son bi am poids boobu mu am. Mais quelque chose la boo xamante ni sénégalais yëpp la touché, te man mënuma demander plus. Ma nekk si, ma dëkk Diourbel, donc di def musique, nekk murit, nekk Baye Fall. Tey Yàlla cërale ma ci loo xamante ni tey bi may dem ba public bi di ma gën a découvrir woon nañ ma bu baax bu yàgg. Ci wayu Serigne Touba lañ ko jaarale. Donc loolu fierté la. Waaw, bon, mu ñu dem Touba te gis nga accueil bi ñu amoon foofu. C'était énorme.
Màggal gi Nee naa màggalu daaw gi kay yéen a ko màggal moom. Màggalu daaw géej gi yéen a ko màggal. Donc fan la idée bi jóge? Yow yaa ñëw vers moom wala moom moo ñëw envers yow? Fan la?
Non, man maa dem vers moom, parce que man maa def son bi. Bi ma defee son bi studio laay, ñu toog ba ci yàgg, nit sax moo ma ko wax, mais boobu sama xel génnoon na si loolu. Nit ne ma lii nag bu si sëñ bi bokkoon, ma ne ko man pourtant am naa numéro am, xaaral ma woo ko. Ma woo ko rek, mu nekk nit bu oyof, ne ma: "Ah waaw, man de xam nga sang bi daf may tere yooyu noonu nag." Ma ne ko: "Waaw, xam naa naa la ko tegal." Léegi mu ne ma: "Waaw, baax na, après yow yónnee ma ko rek, comme ça man ma xool." Léegi nag man bi may génn studio, ma yónnee ko par WhatsApp. Bi may génnee di dem bay bëgg a egg sama kër, mu woo ma téléphone, ne ma: "Lii foog nga dëpp, ñu demaat studio def ko léegi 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 léegi." Waaw, ma ne ko: "Mais sëñ bi, kii bi?" Mu ne ma: "Wool studio bi, lii dama koy def." Ma ne ko: "Mën nañ bàyyi ba suba kii nii nii." Pour te dire, sëñ bi moom bi mu déggee way bi si jour boobu noonu fanaanul, dani day teg voix mi. Te bi mu ñëwee aussi yàggul, parce que ay taalif la yoo xamante ni moom waajuram daf koy taalif di bind.
La, dëgg la.
Dafa ñëw rek commencé bind.
Ay yëf yoo fa fekk la.
Bamba Bay na, góob na, jaag na, yooyu noonu ay waxi sëñ Modou Kara la daal, moom mu jël ko ci téléphone am.
Bu mag ba.
Donc mélodie yi facilement ñu guidé, tak tak, mu comprendre rek, mu def son bi. Son bi nekk loo xamante ni Donc li nekk autour de son bi yëpp lu yomb la. Donc ki nga xam ne moo réalisé vidéo bi tamit, Wanted, que je salue de passage, en même temps mon producteur. bi mu dégloo.
Sonal na ñëpp. Wanted sonal na ñëpp. Clip yi gën a rafet ci Sénégal, sonal na ñëpp. Wanted, Wanted yàlla, Wanted dañ ko war a Wanted ba jàpp ko, mu may ñu suñu jàmm.
Mais loolu boo baax. Loolu moo baax.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Mu toog, Wanted déglu ko, ñuy tourner beneen clip. Wanted ne ma lii dama koy tourner tamit tey suba. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye non, lii dafa war a génn. Mu tourner que mu génn vite fait, donc adduna bi yëpp, man à ma grande surprise.
Avant muy génn, donc ci bind bi, kan moo ko bind ak kan moo indi le nom Bamba la Paix?
Man maa bind, man sama texte déjà, man maay bind lépp. Donc comme man dama judd si Diourbel, donc man Serigne Touba réeruma, xam naa dëgg-dëgg waxu Serigne Touba ak li nga xamante ni moom mooy Serigne Touba. Sa Serigne Touba dafa nekk nit boo xamante ni nit ku pour nit umpale ko dafa gaaw. Donc umpale ko rek moom mooy tax ngay gis yenn divergence yi ñuy wax naan ñu koy séparer. Comme par exemple naan kii Tijaan la, kii Murid la. Wala Murid bi def loolu sax moom xamul Serigne Touba si kàttan.
Lépp la.
Ci dimension am. Donc comprendre ñu. Man ci loolu laa judd. Ma xam waxi Serigne Touba, ci loolu laa màgg, donc c'était facile pour ma bind si Serigne Touba. Mais moom bi mu ñëwee ñu def son ba pare, daf ma proposer ay titres, daf ma proposer ay titres yu bëri. Mu ne daf ko dégluloo sëñ bi, sëñ bi ne ko lii nii lay tudd, Bamba Lumière wala Bamba la Paix wala yooyu noonu. Mais ñun ñu mooy collé ak Wanted choisir Bamba la Paix, man tamit Bamba la Paix laa choisir oon. Donc mu nekk loo xam ne Serigne Touba jàmm, te ku nekk xam na ne Serigne Touba jàmm la d'abord, avant tout. Jàmm la, parce que ki nga xamante ni bi muy dem jàmm la woote, bi mu ñëwee ba xam liñ ko tooñ yëpp, lépp lépp lépp, bañ tooñ ko ba ñëpp xam ne dañ koo tooñ tamit, jàmm la tegaat. Xeexul, xuloowul, kooku jarul xuloole ak ay ki nga xamante ni jàmm la xeexee léppam, xuloowut ak xeex ba paaka ak jaasi nii rien. Bi mu jekkoo dafa jéggale, kon ko kenn du ko xeexal ci ay affaire.
Te wax dëgg Yàlla sax, bi mu amee ndam bi ko Yàlla suñu borom laajee loo bëgg, dafa ne ko nga baal ñëpp.
Waaw kay.
Zimaamul wara wal asri, donc yëpp.
Kon loolu mooy jàmm.
Yaakaar naa ne waaw.
Après bon, c'est quelque chose qui collait carrément ak Serigne Touba, mooy paix. Donc ñu yéene ko def ko Bamba la Paix.
Mais ci bind bi ba tey ah.